Ne bokk na ci karaamay sëriñ bi, fañ ko yóbbu woon dañu di ay nit ñu weddee weddi Yàlla bona bon ba nga xam ne duñu sol ay sir te dañuy lekkante ci seen biir, dañuy werante ci li ñuy wax njaaloo, di ko fësal, di ko njéeméeral, mel na rek ni nga xam ne moom la mbaam yi def ci mbedd yeeg boo leen rombee ñuy warante te duñ ca seet dara. Ne loolu nag junjoon naa ko ci xasida googee ma ne woon Yàlla moo yóbbu sëriñ bi mu dugg ci gaal ci géej gi dem ci barab ba muy liggéey ji, muy pàkk bo muy barab boo xam ne nit ña fa nekk du ay arab, ay làkkat lañu, mës ñoo xam Yàlla ak ku Yàlla yónnee ak nangam ak nangam. Loolu leen di xàmmee muy seen màndarga mooy njaaloo di warante ni nga xam ne moom la mbaam yi warantee ci mbedd yi. Seeni ñam mooy yàpp doomi aadama, mooy dañuy lekkante ci seen biir, lu bon rek lañu xam. Ñu mel nii ñoo nekkoon fa barab boobu ñu yóbbu woon sëriñ bi. La cay karaama di xar baax lool nag mooy bi sëriñ bi ñëwee moom dañ koo fonk lool, teg ko ca kaw lool, nangul ko lu ne. Li ñuy ñàkk ñàkk gis ci xol, xamuñu Yàlla, xamuñu gëm Yàlla ak lu bokk ci waaye Yàlla, teewul sëñ bi moom dañ ko gëm lool, fonk ko lool, teg ko ca kaw li kaw. Mel na ne ñoom xamoon nañ ne kii kat dañ koo tooñ rek indi ko fii, waaye def luñ ko war a indee fii, te Yàlla mën naa fayantoo ci ñoom ci kaw loolu. Moo taxit dañu daan jël seeni alal yu gën a foor di ko jox sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi muy ñibbisi mu àndaale ci ay xeeti yére ak xeeti laltaay yu foor a foor ak xeeti toogu yu rafet rafet ak xeeti meññet yoo xam ne foofee rek la am ca suuf yooyee, ak xeeti lat koleñ yu neex a neex ak yeneen xeet yu yéeme yéeme yoo xam ne lu ci nekk daa bare bari ba mëne su koo takk. Loolu kon karaama gu rëy rëy la. Wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam xafidahu Yàlla na ko doole wattu Allah, annahu naka moom daxaa ñaanoon na Allah Yàlla an yassira mu yombalal la ñeel ko lusoo mama warlu loo xam ne laa yel samu du war fii am daax yi ci ay taggam sallallahu alayhi wa sallam. Fa saarate mujj laa yaqdiru du àttan ala qawli baytin ci wax aw bayit laysa fiihi wow dir mi nekk ci moom lusoomu ma laa yelzam. Wa man tatabaa te ko toppatoo, maanaam ku xeñtu anzaamahu ay wayam wa qasaidahu ak i xasidaam te yaqana mu wóolu zalika loole ma kasratiha ànd ak seenu bari. Wala mu yaxdur nii teewul fi man, teewulu ma al aana léegi al baytu bayit wa ëllësi wa nga xam ne daxaa ñaan na Allah Yàlla fii ci moom. Ne bokk na ci karaamay sëriñ bi moom ci boppam ba mu nekkee foofee ci géej ga di tagg yonante bi dafa ñaanoon Yàlla mu yombal ko li ñuy wax lu soomu ma laa yalzam. Arab yi buñ dee way araf wa ñuy daaneele nga xam ne bayit yëpp ñoo ko war a bokkale, ba tax ngay tudde xasida al miimiyatu ndax lam daaneele miim, wala al laamiyatu ndax la xasida ga daaneele laam, wala ar raiyatu ndax la xasida ga daaneele raa. Réew yi boobu moom sañu su koo bañ, waaye nag araf wa nga xam ne moo koy jiitu moom duñu ne faaw rek bayit yëpp ko war a bokkale.
Araf wa ngay daaneele xasida ga moom wala nga ne say way yépp dafa war a bokk, suñ ko bokkaliwul rek ñu jàpp ne loolu sikk la ci way yooyee. Waaye nag araf wa nga xam ne moo jëkk araf wa ngay daaneele warlu yépp bokkle ko moom ku ko def da ngaa warlu loo xam ne warutoon, loolu la ñuy tudde lu soomu ma la yelzam. Mel ne bu sëñ bi ne Ana lahu llahu taala ma hajas anhu siwaahu wa lahu lwaadu najas. Xam nga hajas ak najas ñoo bokk daaneele raaseyin, waaye kenn ku nekk ci yaari raaseyin yi la ko jiitu ak jiim la. Wala lisaanuhu wa qalbuhu wal badanu lam tanhuhu shaqawatun aw dadanu. Araf wa ñu daaneele nuun la, waaye boo ko seetloo al badanu ak dadanu ku ci nekk la jiitu nuun ga daal la. Rajas mi nga xam ne daal moom li ëpp ci wayam noonu lay mel, yaari xàbb yu ne ñooy bokk ay daaneel, waaye nag du ñu warlu fépp fépp bokk ay daaneel. Bu dee ci rajas noonu kon yaari xàbb yu ne bañ bokkee ay daaneel nañ bokkle it araf wa jëkk daaneel ba, mel ni nga ko déggee ci hajas, najas, albadanu ak dadanu. Su fekkee nag la jëkk araf wa ñu daaneele baydu wa dafa nekk alif wala waaw wala yaa, da nga bëgg a def lusoomu ma laa yalzam, kon da ngay xool araf wa jëkk alif ga mbaa waaw ga mbaa yaa ga, waaye doo amati soxla ci alif mbaa waaw mbaa yaa ga nga xam ne moo jiitu araf wa ñu daaneele. Mel ne boo xoolee ila siwa naxwi naxal xannaasu bi nafi man lahu ana xannaasu, xab wu ci nekk mi ngi daaneele siin su wow, ba noppi nag alif jiitu siin su wow sax. Da ngay xool nag la jiitu alif googu, boo ko xoolee foofu ci nekk noon gu sàdd la. Tey boo xoolee laa yantaxi li jihati shaytaanu wala lima li saanahul awtaanu, noonu la mel. Ba la jëkk araf wa nga daaneele doonee yaa, mi ngi mel ne ila siwal qur'aani qad naxal laayin fi abadin wa dabbahu tardul mu'in, al laayin al mu'in, gis nga ko ci nekk daaneele nuun te yaa jiitu ko, waaye doo xool yaaga, la jiitu yaaga ngay xool te mooy xëyin. Gis nga ñoo bokk li xëyin yi foofu. Ba la jëkk daaneel ba doonee waaw nag, te nga war xool la jiitu waaw ga, mooy lu mel ne barakatas siddiqi wal faaruqi jaamiatal majmuuxi wal mafruqi. Foofu la jiitu waaw ga njëkk xaaf ga ak raala, xam ne ñoo ko bokkle. Bu dee ku jàng xarood moom dana fàttaliku ne la njëkk araf wa nga daaneele mën nañoo weccee, duñ bañ nga di ko jaxase. Fee la njëkk araf wa nga daaneele doon waaw, fa ca des doon yaa. Ne fee daaneele matiinu, fee daaneele mutoonu. Waaye nag booy def rek lusoo ma laayil sa moom la njëkk waaw ga mbaa yaaga ñoo war a bokk.
Mu ne lii bi sëñ bi nekkee ci géej ga di tag yonante bi dafa ñaanoon Yàlla mu yombalal ko ko, Yàlla dal ko yombalal ba nga xamee ne daal bay du mu wax rek bu dikkee noonu lay mel. Loolu nag moo tax booy jàng lu bari ci xasida yi mu bind ci gannaaw bi mu ñaanee lii ba Yàlla may ko ko, muy ci xasida géej gi muy ci gannaaw géej gi, yi ci bare bari noonu la mel. Nga ko seetlu bu baax a baax. Mu ne nag man ci saa bopp teewlootuma bayit ba nga xam ne ci la sëñ bi ñaane woon Yàlla boroomam mu may ko lii ñu tudde luzumu ma la yalzam. Wa minha bokk na ca taktiiruhoo barilam nga lil qalili ñeel aji néew al mushahadu jari juñ jàkkaarloo takraaruhoo baamoom nga. Fa innahu naka moom kaana nekkoon na yaskunu di dëkk fil xalawaati ca àll ya albaidati aji sori minal arsaaxi ci xeeti wërsëg yi. Wa kullu man te képp koo xam ne ataahu dikkal na ko mina naas ci nit ñi yëti day dikkee bil jifaani ca bagaan ya al azimati aji rëy min anwaaxil mawaidi ci xeeti ndabi ñam ya wala nga ne ci xeeti bagaan ya wa awaanil ashribati ak.
Ndabi naan ya al mutraxat ya duñu feesal mina sharaabi ci naan wal xalaawaati ak yu neex ya maxa kasrati maji innaasi ànd ak bari dikku nit ñi loxoo jëm ci moom. Mu ne bokk na ci xar baaxi sëriñ bi ak i karaamaam da daan nekk ci lu bare bari ci barab yu ruqee ruqee yu sore sore yoo xam ne gis fa lu ñuy xéewloo mel ne ne waru fa woon a yomb ci zahir, waaye Yàlla defal ko xar baax. Nit ñi fu nekk dañ fay bàyyi ko di fa indi ay xeeti ñam yoo xam ne nañuy bareek nañuy neexe ak xeeti naan yoo xam ne nañuy bareek nañuy neexe. Yàlla mi ko dogal rek moo ko xam. Wa kaana nekkoon na ya muru di digal al murida taalibe ba, wa yaqul tamit wax la fa ñeel ko idhab demal ilal baladi jëm ca dëkk ba alfulaani yi bay sàngam, war jeex te nga dellu si ilinaa jëm ci nun bi kaza ak nangam wa kaza ak nangam. Wala yursil te du yebal maaxoo ànd ak moom maa loo xam ne yashtari dana jënde bi ci moom zalika loolee. Fa yadhabu tey dem al muridu taalu béba bay ati te muy dikkee bi zalika ci loolee allasi la nga xam ne xaala waxoon na ko la ñeel ko xalaa xaalihi ca meloom ba mbaa ci mbiram mooy na ma ko waxe woon rek. Wa haza te lii kasiran lu bare bari maa lu jékki dayo yafxaluhu la ko daan def. Mu ne lu bare bari moo ab taalibe bi ne ko demal barab sàngam andil ma fa nangam ak nangam, du ko jox la nga xam ne bu demee mu la koy jënde mbaa dara, te du tee rek bu taalibe ba demee daal di indi loolee na ko sëñ bi bëggee woon ak na mu ko waxe woon dara du ca topp, mooy du wuuteeg lam ko waxoon dara dara. Wa min ha bokk na ca anna zamana suknaahu naka jamonoy dëkkam nga fi ardil bayadini ci suufus naari gànnaar yi, zamanu xarbin jamonoy xare la, wa xitaalin ak xeex bayna arbaabi tilkal ardi ci diggante buuri soosee suuf. Al mutalassisiina ña di way jikkoo jikkoy sàcc, fa harabat te daw azawaya ñooñ saawiye ya ña nekkoon ci saawiye xan mawaatiniha wali seeni béréb xawfan ngir ragal minhum ci ñoom, wa nahaboo te ñu giir amwaalahum seeni alal, wa farraqooha te ñu tasaare leen bi kulli naahiyatin ci gépp wàll. Wastawaate yemoo fi daalika ci loolee man ka nga xam ne loxoo ñeel na ko jaahun daraja, ba man ak nga xam ne laa jaaxa di daraja loxoo di ko ñeel. Fala yobbaxati desul ahadun kenn min ahli tilkal mawaatini ci ñooñ yooyu lay barab fii maxalli yi ca barabam ba. Wa sàkkana mu dëkk nag xoo moom fii tilkal bilaadi ca yooyee dëkk, wax daxoo moom rek xalaa tariqi saadiri ci yoonu aji wàññiku wal waaridi ak aji dem ja minhum ci ñoom ci cosaan. Alwaarid mooy kay dem di rooti, as-saadir mooy kay rooti ba wàññiku. Wax yi bu yooti yi te nekk na ci ay néegam kullu shay'in mépp mbir yaxtaajoona moom danañu aajowoo ilayhi jëm ci moom minal aswaabi ci ay yére wan na faxati akub dund wa xëyri zalik ak lu dul loolu. Falam yaqrub te jegewut ahadun kenn minhum ci ñoom tilkal xadrata boobee xadra illaa wa ata dara mu dikk yata dallalu di toroxlu wa yaqba'u te muy mokk. Ne bokk na ci karaamay sëriñ bi nam nekke woon ci gànnaar yooyu jamono suuf soosee ca gànnaar dafa bari woon ay ceddo yoo xam ne dañu nangu alali nit ñi, rawante na sëriñ si nga xam ne dañ leen di yeb ndax mënuñoo fayul seen bopp. Mujj ñu nekkoon ci saawiye yi borom jàkk yi borom daara yi di daw bëgg a rawale seeni alal, waaye dañ leen di jàpp di nangu seeni alal, te loola ku am dara jaag ku amul dara jaag ku am foo wéeroo ku amul foo wéeru ñoo yemoo, ñëpp lañ ko daan def booba. Sëñ bi nag ñëw dëkk ci barab yooyee nga xam ne ñoom ñoo ñu di ay ceddo def lu bon li, bu ñu dem romb ko, bu ñu wàññiku rombaat ko. Te sëñ bi moom di ko nit ñi andil ci xeeti alal ak xeeti yére, Yàlla rek xam nu mu toll ci bariwaay, waaye taxul nag ceddo yooyu ñeme woon koo laal. Bu ñu mësaa ñëw kay ñu koy sukkal di ko raamal mokk ci kanamam mel ne ay taalibe. Wa ataahu dikkaloon na ko yow mën ci ab bés rek bun kuréelub gaaw rek kabirun Min buxaatihim ci seen way bew almashhurati ña duñuy siiwe wala almashhurina ña duñuy siiwe bil bax yi ci ak bew wal fasaadi ak wu yàq. Falamma danaw ba ñu jegee minal xiitaani ca sàkket ya nazaloo wàcc nañu an jimaalihim bàyyi ko ci seeni gëléem wa wadaxoo te ñu teg ci suuf aslihatahum seeni ngànnaay wa arsaloo te ñu yebal ilayhi jëm ci moom di ko yëgal ne annahum naka ñoom yuridoona dañoo namm yuridoona dañu namm az-ziyaarata siyaare wa ahdaw te ñu addiyaal ko bi maa ci lépp loo xam ne indahum nekkoon na fa ñoom minal ibili ci ay gëléem wal aslihati ak ngànnaay. Faradda mu delloo ilayhim jëm ci ñoom mataaxahum seen yére wa arsala mu yebal ilayhim jëm ci ñoom xalilan tuuti mina turaabi ci suuf. Farakiboo te ñu war walam yatluboo te sàkkuwuñu shurbatan ak naan sax minal maay ci ndox naalika foofee. Wa iza talaaqaw ndeem tase nañoo ma ahadin ànd ak kenn min muridi ci ay taalibeem fi tariqi ci yoon wa fi tariqi wa nasaba te mu askan nafsahu boppam ilayhi jëm ci moom laa yaquzuuna duñ jàpp shay'an dara mi maa ci la nga xam ne indahu nekk na fa moom. Wa hada te lii min ajabil xawaariq yi bokk na ci gën jaay yéemuy xotti baax yi xinda ahli tilkal ardi fa ñu soosee suuf. Mu ne am na boo xam ne caddo yu bon yooyu ab lim bu ca bare bari ñu xame leen ak mbewteeku tooñ doomi aadama yi ñoo ñëwoon ba jege këram wàcc seeni warukaay teg fa suuf seeni ngànnaay yebale ci woon di ko yëgal ne ko moom sëñ bi dañ koo bëgg a siyaare. Ba ñëwee dañ ko jox ñore lépp ci ay xeeti gëléem ak i ngànnaay, dañ ko jox addiya moom sëriñ bi, waaye sëñ bi delloo leen loolu lépp, sëñ bi jëlu ko jox na leen rek tuuti ci suuf ngir ñu barkeeloo ko. Ñu daal di war dem ba tey jëluñu fa leneen, ndoxum kese sax mu ñu naan rek jëlewuñ ko fa. Mu ne bokk na ci xar baax yi ñooñu li ñuy bon bon buñ tasee ko taalibe mu xamal leen ne leen man kat ci seen Tuubaa laa jëm, dañu koy daal di bàyyi, duñ ko def dara lañ waroon tam duñ ca laal dara. Mu ne loolu na kon bokk na ci xeeti karaama yi gën a rëy ca barab yooyee. Wa min karaamaatihi bokk na ci ay karaamaam annahu naka moom yawma iidil muharrami ci bisub xeetub tamxarit yawmu Ashura fil xaami ci at ma allazi ma nga xam ne qabla majiihi nekk na ci jëkk dikkam nga min tilkal jasirati bàyyi ko ci boobee dun. Kaana nekkoon na xawlahoo ci li ko wër jundun ab kuréel kabirun bi aji rëy minal kuffaari ci way weddi waxta duhaa ci waxtu yoor yoor wax wate moom yusalli ma ngay julli fa daxaate mu ñaan allah yàlla an laa yatimma bu bañ a mat alayhi ci moom daalika la xawlu moomee at illaa wa maxaxoo ndari mu ànd ak moom xadru daalikal hadadi kem boobee lim minal muslimina ci jullit ña masruran mbir mi ku ñu bégal bi ci moom. Fakaana te nekk daalika loolee huwa moom xaama xudoomihi di atum ñibbiseem nga. Bokk na ci ay karaamaam dañoo toll woon ci bisub tamxarit ci at mi nga xam ne mooy jiitu ba ñibbisee, ba mu tolloo ci bis boobu ay yéefar yu bare bare bari wër ko ci wet gu ne, muy julli waxtu yoor yoor mu ñaan nag yàlla ne ko may mu waxtu yi bu dee del si déwén sa fekk ma nekk fa sama bokk jullit yi lim bu toll nii ci ay jullit wër ma te lim bu toll nii ci ay yéefar bañ maa wër. Te mu ne noonee mu ko ñaane rek noonu la ko ko yàlla defale. Falamma kaanat ba nekkee mooy ba amee rek laylatu iidil muharrami guddik xeetu muharram nga arsala yeble na ilay jëm ci man wa ataytuhu te mu dikkal ko ana man wa xalili ak sama xarit Ahmadu ibnul Hasan ad-Daymaaniyu muriduhu kadi ab taalibeem. Falamma ataynaahu ban ko dikkalee wa taxaddasa te mu waxtaan maxana ànd ak noonu qalilan tuuti daxaani woona ma bismi ci sama tur waxaal te mu wax lii ñeel ma ba dina digaleef na lakka ñeel la al aana léegi fi inshaa'i xasidatin ci sos ak xasida Min baxri tawili ku bokk ci baxru tawil. Raw yuhaa raw yoom ba maanaam arafo muy daaneele allaamu mooy laam al musakkan guddi guñu sukkoon mislu faxal mel ne faxal. Wakaana nekkoon na daalikal waxtu wooyu waxtu qabla salaatil xishaay ci njëkk julli gee bi qalilin ci lu néew. Fastaxaltu ma soxlawoo bi xaaj xasida googu baqiyata tilka laylati la des ci googu guddi. Fa atmamtuha te ma matal ko qabla naw mi ci njëkk tëdd nelaw tamaaniina 80 baytan ci ay bayt. Wala aqdir te mënuma woon xalaamaa ci loo xam ne yaqrubu dana jege min haza ji lii qabla tilka laylati ci jëkk googee guddi. Falamma sallaynaa ba nu jullee as-subha suba istaxaltu soxla woonaa bi tabyidiha ci bindaatama ko toppaatam ana man wa xalili ak sama xarit daalika boobee al madkoor ba di buñ tudd. Fa ataanaa te dikkal nu rasulu fa ndawam la xinda tamaami kat biha fa matub bindam ga. Waxaal te mu ne acheikhu sëriñ bi yedd xoo ko maat na li woo yéen ñaar. Falamma ateenaa ban ko dikkalee wajat naa fekk nanu annaasu nit ña xawla xoo ci li ko wër mu ci am kéewam su foofa ñu di ay sàppe. Ba wuqoofan tey way taxaw xinda amrihi fa ndigalam wa nax yi akuk tereem. Wax wate moom waaqifun aji taxaw la yu salli dana julli baynahum seen diggante. Alayhi nekk na ci moom aswaabul waqaari mbalaani wegu wal xayaay ak kersa. Mutajarridan muy aji futtiku set wecc minal kibir ci rëy wa riyaay ak ngistal. Wa man shahadahu ku jàkkaarloog moom fi daalikal waqti ci wooyu waxtu alayhi mbir moom nekk na ci moom tilka sakinatu googee dal. Xalima mu xam ne annahu naka moom mi duurut bëtin borom daraja la indallahi fa Yàlla makinat ñu di aji rëy. Fa sallama musalmal min munaajaati samihi ci déyaaleeg Yàlla mi aji dégg. Wal tafata te mu geesu mustabshiran mbir muy aji bég mustabshiran bil jamihi ci mbooloo ma ñu fa teewoon. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ay nal xasidatu ana xasida ga min qabli an uallimahu ci njëkk ma ko yëgal ne ani naka man xultuha wax naa xasida gi. Fa xultu ma wax la ñeel ko haa yëgal ne xiya moom mi ngi nii. Wa abrastuha te ma génne ko maktubatan mbir muy lu ñu bind bi xattin ci am mbind yu zamm moom def na ŋàññ loxo ngir moom xattul xarraaq mbindum alxarraaq. Wa tas dahi tey puukarewoo bi misliha ci am kemam al awraaxu kaydiya. Fa amarani mu digal ma bi inshaadiha ci ak sabbam. Wa kaanat fekk na nekkoon na fi gaayatil insijaami ci daytalu ak yolom ak jàppandi wal balaaxati ak ci daytalu balaaxa mooy àgg ci gën jaa rafet ci daraja yi wax. Wa in kaanat ak donte nekkoon na binta saaxatin ci doomi wenn waxtu. Fakka an yi daanaka man asxaytu nandale naa bihaa ci moom sirfal xuqaari aji selli am ñollu tilka jamaaxata moomee mbooloo. Fa ajabatu te mu yéemuloo ko ijaaban ak yéemuloo. Wa daxaate mu ñaan lii ñeel ma. Wakaana te nekk na te mësta dañ mu jaabandi ku ñu wuy ñaan indallahi fa Yàlla. Wal nadkur nan tudd xunaa fii abiyaatan ay bayit min xaa yooyu bokk na ca mat la waxaat tàmbalikaayu xasida ga. Mooy cheikhul mashayixi sëriñub sëriñ sa xat nasala wàcc na bi daal di mën naa ci kërug mébét ya. Wa jamihu suu itam mboolem lu bon mujj nasala diir wàcc na irtaxala laxas na an xaa bàyyi ko ci kër googu. Wa kaanat nekkoon na bi xaa ci moom shawxun ak sopp ilayhi jëm ci moom. Ka an xaa daanaka moom mu xannan ku ñu sonal la bi max boobu ku ñu sopp. Xad raxala ko laxas na xanil xay yi bàyyi ko ci gàdd ga